Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen wàcce seen wàccuwaay. Waa tey nag dañ leen di jàngal li nga xamante ne moom la ñuy defee listixaar. Waa listixaar nag boo ko bëggee def, da ngay jàng aaya bi naba ani alimul xabir. Waa nga jàng ko. Waa da nga koy faral di jàng rek ba ngay nelaw incha allah. Comme boo demee ba tëdd, nga tëdd ak njàpp nag incha allah, nga yéene li nga xamante ne moom nga bëgg a xam ci sa mbir incha allah. Waaw, nga wax naba ani alimul xabir, naba ani alimul xabir. Waaw, incha allahu rabbi, noonu nga koy def ba nelaw dab la incha allahu rabbi. Di nga bëgg a gis Yàlla dina la ko woon ci gént incha allahu rabbi. Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara incha allah. Waaw, képp ku ñu soxla rek mën nga ñëw si 78 468 33 61 incha allah. Waaw, ci wàllum ubbeeku, wàllum bayre incha allah, ak wàllum këyit ak yooyu yëpp incha allah dañ ciy yëngatu, ak wàllum couple bu am ay jafe-jafe incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.